Bismillahirrahmanirrahim
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Jobaas, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sa Yaram moo ci daje ak Etieje Samoura, Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio, Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool, tribune 2000 francs, loge.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daal di Moustarchidine Moustarchidaty, mu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caay féete ginnaaw yoon neen Yàlla génne. Mbégte ak contentement la ñu am tey nag, ñu ngi fi si Géejawaay, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy 5 tonnes. Waaye ci biir loolu rek dama naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla dee la njëkk bind ko dund. Moom mooy suñu kilifa, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, suñu bàjjen bi nga xamante ne moom moo fi jóge, mooy suñu bàjjen Soxna Kiné bu maam Cheikh Ahmadi Tidiane Sy. Suñu bàjjen boobu ñu ngi koy jaale, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana firdawsi. Di daa jaale Moustarchid yëpp ak Moustarchidaty yëpp, ndax bàjjen la woon boo xamante ni bëggoon nañu, fonk nañu. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ci jaale képp koo xamante ni rek yaa ngi ci tarixa Cheikh Ahmadi Tidiane Sy ak ci beneen tarixa. Kon li ñu wax, ndax ñun ñëpp benn lañ, te Soxna Kiné nekk na Soxna Kiné bu àdduna. Ñu ngi koy jaalewaat encore une fois. Ci biir loolu 5 tonnes ñu fas yéene waxtaan ak moom. Miin ngeen ko suñu écran, ndax chaque lamb bu ñëwee ak actualité. Franc ki nga xamante ne ak Eumeu Sène, gannaaw bu ñu defee seen li nga xamante ni moom mooy seen open press, combat bi nag li ci des bareetul, mën nañu wax ne jour ji mooy 2 ou bien jour ji mooy 3. Dañ ko bàyyi mu ne mbokk internet yi namoon nañ ko lool nag, ndax damaa tawatoon, xam moom mooy loolu, gëjoon naa koo gis, mais maa ngi dëggante ak moom, di ko jaajëfalaat bu baax. Maa ngi lay ziar.
Waaw, di la wax ginnaaw bi sant Yàlla Fatma, ginnaaw bi sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si faire présenté wu la béggee àdduna, béggee Géejawaay, di béggee képp kuy béggee 5 tonnes, di siyaare Cheikh Adama Sène, xam ne moom moo ñu waroon jox oto vraiment, xama woo ñu waxtaan ak ñun ci xel mu sell, xam nga màggal gi ak addi ji mu yóbbu dimanche Sëñ Abdou Karim, ñu ne ko kon bàyyil bañ màggal ba pare, xam nga ndax sénégalais yi di ñu woo di ñu ko laaj affaire yooyu noonu, xam nga mu ñu war ñoo jox oto. Li mu waxoon nag dañu ji, ndax kilifa la, comprendre comme sénégalais yi woote yooyu rek pour ñu xamee ko noonu. Waaw, laaj nga ma ko, wax dëgg Yàlla, waaye nag Cheikh bi la mu waxoon dañu ji, xam nga man tamit ma yombala ko, ma ne ko bu ñu màggale pare incha Allah rabbi dinaa ko jël si bu neex Yàlla suñu borom. Xam nga ndax kilifa la, sañu moom, xam nga sañu taxaw sax sénégalais di wax dara di ci génn quoi, comprendre la. Ñu ngi ko ziar bu baax, di ko jox wàccu waayam, nekk jàmbaar nag, nekk ku xam ne xam nga defar na ndaw ñu bëree bëri, mooy Cheikh Adama Sène, comprendre. Di la béggee bu baax a baax a baax, ndax yow li may wax rek, jàmbaar nga, jigéen gu mën góor nga, xam nga liggéey bi rek si jànkoonteeg lu ne. Saa da ngay jàppanteeg 5 tonnes, lu la neex lay wax, xuloo yow, xam nga xam ne yaa bëgg, xam nga meññ ak keneen ku dul noonu, xam nga dem si làmb ji, xam nga affaire milieu làmb, ku ci nekk un an rek, surtout jigéen rek, jàmbaar nga ko, amoo ci wayu ñaaw. Kooku moom dañ ko war a décorer, ndax làmb nekk na milieu boo xam milieu bu salté, milieu bu salté boo xamante ni jigéen gu ci nekk un an ferme, déggoo benn nekk lu négatif loolu la nit waxal. Tamat sama néeg bi ku ne fi toog, lu gaa yi dund dañ koy wax, xam nga vraiment. Kon nga gën a góorgóor rek, gën a xam ne Yàlla suñu borom, xam nga dib jàppale na la ci lu bare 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 bari, ndax tey mooy li ma la wax, yéen seen sëriñ rek war naa tax ngeen war di góorgóorlu, ku leen gis naw leen, mooy Sëriñ Moustapha Sy. Man li may wax, man du ma taalibe Cheikh.
Sidaat yi ñu ngi lay nuyu nag bu baax a baax.
Waaw waay, oh sëñ barke Yàlla.
Yàlla xam na ko, billaahi wallahi taala.
Non, man moom Sëriñ Moustapha Sy dama ko bëgg moom.
Non, ñoom ñu ngi lay ziar nag, ndax nee nañ ma heure boo jëlee 5 tonnes dañuy dégg muy wax ci kilifa gi, te ñun amuñu ku dul kilifa gi.
Barke Seydina Mohamed.
Maam Cheikh mu ngi lay nuyu.
Barke alxuraan, man murit laa, Alaaji Baara Falilu laa gëm, mooy sama sëriñ, mais Sëriñ Moustapha Sy dama ko bëgg.
Te dama ko estimé, dama ko bëgg daal, ba pare def ko référence. Man damay toog man kese di jàpp vidéo Serigne Moustapha Sy di ko seetaan. Li tax ma gën ko bëgg, fit bi, njàmbaar gi, ba pare da ngay wan ne ak gëm boppam gi, man loolu moo tax ma bëgg ko. Capitaine, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mais Serigne Moustapha Sy moom, man awma ci moom sago quoi. Kooku moom dama ko bëgg trop trop, barke alxuraan, dama ko bëgg di ko isati. Xam nga, nekk koo xam ne daal man ay vidéo am dama koy seetaan, ndax li tax ma gën ko estimé mooy dama gis ci moom li nga xam ne tey saxaaba yi moom lañ taxawale l'islam, mu dafa ne ci moom, mooy fit, njàmbaar ak gëm boppam. Moo tax Serigne Moustapha Sy, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, Yàlla wéral ko, Yàlla may ko mu àggale yoonu maam bu sore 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 sore, Yàlla guddal fanam, xam nga, ci darage Seydina Muhammad, mu sut baayam aw fan yàgg lool. Serigne Moustapha Sy daal moom, xam naa ne ku ma war a leeg moom loo ma laaj ma jox la ko quoi. Waaw, vraiment.
Am na solo Moussa Chir, yaa ngi leen di déglu, kilifa yi tamit ñu ngi lay déglu, macha Allah. Xam naa ne loolu moom, ndax gars yi moom ku bëgg góor gi rek dañ lay bëgg. Mais ci biir loolu nag, namoon nañ la de, mais Balla Gaye ba mu daanoo, sama xel ci yow la njëkk a dem.
Nu mu njëkk a dem ci yow?
Ndax da ngaa laaj ay millions yu baree bari, cinq ñu jox la ko.
Waaw.
Elmo ay millions yu bari la laaj Balla Gaye, ñëpp di la déglu. Siteu pont la, mais ñu bari damaa dégg ñu ne da nga doon cenc maayen Siteu nga doon jàppale ci combat.
Xaw man li ma def, li ma dund, li ma def histoire lamb moom, man maa ko ci mas a def moom. Jàppale mbër xëy ba ñu suba la ngay dañ koy daan. Loolu moom histoire lamb ba mu amee ba tey maa koy soog a def.
Mais millions yi joxoon nañ la ko.
Waaw, jox nañ ma nag, xam nga, nekk ay nit yu baax nag. Même bi lamb ji jàllee nii sax, maa ngi nuyu Assis Ndiaye, nekk ko baax, nekk koo xamante ni vraiment da nga koy xool nii rek ci image, mais wallahi lazim soo jëflante wut ak moom doo ko xam. Xam nga, te xam naa ne xam nga àdduna nit ki di ngeen am ay mal attendu yoo xam ne bu ngeen ko seexee dina xam ne yow jàmbaar nga quoi. Mais barke Seydina Mohamed, ku bëgg Balla Gaye la, te ku bëgg dañuy toog di waxtaan, mu ne ma man boo gisee man ma ñeme la, mu ne maa xam ne am nga fit, jàmbaar nga comme te man ma bëgg ndaw lu nekk jàmbaar. Mu ne man lii si Limaamu Laay laa jànge, lii si Limaamu Laay moom Assis Ndiaye. Man waxulu ma, joxuma lu ma koy tàntalee, du ma ko tàntal ci àdduna, li ma wax laa koy waxal. Mais vraiment loolu dafa nekk geste noble boo xam dafa ma marqué, ndax tey gisoo 5 tonnes rek wala ay preuve wax nangam nga yëkkati xaalis jox wala nangam nangam. Kon Assis Ndiaye ñu ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam. Xam nga waxu mu jàppale waat Balla Gaye 2 bu baax a baax. Balla Gaye xale la, champion la, mun na defaat lu ne ci làmb. Mais tey Balla Gaye ñu ngi déggante, man maa ma jot seet ko, mais ñu ngi déggante bu baax a baax. Mais li ma koy conseillé mooy li ma wax rek, ñaar ñi ñoo bokk lu ñu leen def ci làmb, te góob seen carrière dina neex ci làmb à 100%, mooy Ama Baldé ak Balla Gaye. Te waxoon naa la ko, xam nga, te ni ma la ko waxee laa ko waxee Balla Gaye, laa ko waxee Ama Baldé. Liñ leen def, barke Seydina Mohamed laa la waatal, nit jullit du ko def nit. Comprendre ma la? Balla Gaye nag xol bu rafet la yor quoi, comprendre ma la? Ndax li may wax rek, man dañ maa fay, ma doon ko jàppale, xam nga, man jàppale mu woon Siteu. Mais Yàlla bi mu dogalee, ndax man Baye Ndiaye dana moon samay lamb bu jub seete bu ci waxati diw mooy daan, ndax yow nit ñi dañ lay seetaan, soo ne diw day daan ñu bari duñ dem. Man moo tax daaw ma wax, dootu ma wax ne diw mooy daan. Yàlla bi mu dogalee nag, man dama engagé wax Sénégal yëpp damay jàppale Balla Gaye, kon far force ma seetal sama bopp, du gis waxi Baye Ndiaye laay topp, damaa war a seetal sama bopp. Yàlla dogal ñuy dox, may communiquer si tam man Balla Gaye nangam nangam, ba lekk xaalis bi, ba lekkee rek ñuy dox ba ci biir ba ñu suba la combat bi yor yor, góor gi woo ma ne ma sa mbër bi dañ koy jekko, dañ koy daan.
Kon góor gi gisoon na defetu Balla.
Gis na defetu Balla Gaye 2.
Blessure bi sax góor gi gisoon.
Gis na ko avant blessure, gis na lépp. Dafa am lu jiitu loolu. Góor de ma njëkk a wax ne ma Balla Gaye 2 ñu ngi ko liggéey, liggéey bi mu ngi dox ba tollu ci ndiggam. Moo wax ko Balla Gaye avant muy dem INSEPS. Li ma la wax ne preuve la, avant muy dem INSEPS ñu traité loolu, mais liggéey bi daa wàcc. Balla Gaye dañ ko def nii, am na xam nga tey yenn saa yi ñu def Oui, xam nga du lépp lañ mën a wax si internet, mais am na loo xam ne xam nga tooke tooke mu am na tooke yoo xam bu la jàppee bàmmeel rek lay dañee.
Moo ko def.
Comprendre ma la? Te Balla Gaye xol bu rafet la yor, nit ku baax la, te da nga koy xool xam ne ku jullite la. Barke Seydina Mohamed, Balla Gaye nit ku baax la. Billaahi wallaahi wa taala, Balla Gaye man ak moom xool dañu xuloo def la de, mais nit ku baax la. Te su ko neexoon man li ma ko yekk ci àdduna, man ak moom dem nañ ci yoon wala def nañ leen wala mu réussir. Mais xool chaque jour bu ñu gisee, xam la ma wax, ma ne ko mbër lijjantiwuma la, da nga maa war a sant, ndax man tey maa tax yow fayoo, nit ñaa ngi lay bàyyi xel te nangam. Mais bu du dara, man reconnaissant gi mu am ne man tey rakam laa, xam nga, yenn saa yi sax du ma ne fit wala dara, mais xam naa ne maa ngi koy tooñ. Man damay def interview xam ci moom, xam ne tooñ naa ko, mais reconnaissant gi mu ci am ak gëm boppam ak di ma xool ba pare, barke leer alxuraan daf may conseil.
Noonu la mel.
Mu ne ma billaahi loo gis lu ma def lu dul normal wax ko. Lac de Guiers 2 bi ñu juboo, barke Seydina Mohamed, mu ne ma saa yoo gisee drapé naa sax defal interview nga attaqué ma. Nga xam ne kon tey ñi xamul rek ñoo xamul quoi, mais ñooñu ay nit yu baax lañ. Tey xam nga àdduna bu gis na yoonu dëgg boo si nekkee obligatoire lépp da lay wuyu si. Mais Balla Gaye ñu ngi koy masaw di ko jaajëfal, ndax li ma war a gën a xam ne ku gëm boppam la. Ma la wax lu garaaw, góor gi benn ma Balla Gaye day daanu, man maa nekk gi pro business bëccëg ay 10 heures, ma ne ah góor gi de musuma wax luy dañ. Te Baye Ndiaye nee na moom bul wax de sama làmb diw day daanu, boo ko waxee ñu bari duñ dem. Ma ne nag wet du ragal seetal sa der la. Man ma yëkkati sama téléphone woo Assis Ndiaye, woo ko ba sonn téléphone am fay. Xam nga ndax mënu maa jékki-jékki def interview ñu gis ko naan non booy bi, c'est-à-dire bi ma ko waxee man maa woo Balla Gaye direct muy communiquer, ma insisté lu ma 10 appel bi mu jël, mu ne ma saa yow lan la, ma ne ko jogay, mu ne ma ne ko góor gi neen dañ lay daan.
Mu ne ma ah gi moom ni ko waxee moom mënutuma ko xam nga ndeysaan. Waaw, nga xam ne waaw, tey wax dëgg Yàlla man yëfi dof laa def, ndax nit di préparé combat ba ñu suba la nga wax rek dañ lay daan, xel nangu ko.
Loolu yëf dof la.
Yëfi dof la. Man xam sama sax xam naa ne yëfi dof la, waaye mais il est temps moo xaw man xam naa ne yëfi dof laa def. Non, man ndax xam tey nit investir am def lépp, xam nga mu ngi mel ni nit ubbi place am def lépp am ci yaakaar, nga ñëw ne ko fii daa mi rab du dox.
Nu mu réagir?
Bi mu waxee dafa tiit, nga xam ne ni mu waxee am na ci man yaakaar, waaye après nga xam ne ku ànd ak sang froid la. Mu jekk-jekk mu ne ah, mu ne waaw, loolu de doy na waar. Mu ne ma dem, mu ne ma fils, maay waxee yow, li nga wax lépp dëgg la, mais man damay ñuus daan.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed.
Loolu mooy gëm-gëm.
Mooy gëm-gëm. Mu ne ma hé, ma ne ko noo mbër, say wax gëm naa ko, waaye waxi góor gi laa gën a gëm, bàyyil ma te seetal sama der ba pare topp say wax. Mu ne ma 5 tonnes, billaay yow sama frère nga, damay ñuus daan indi la drapeau. Barke alxuraanu karim, Balla Gaye 2 moom wax lii. Nga xam ne kii métit bi muy dund si yaramam yëg na ko, mais mu ngi gëm ay supporters wala leen 100 fois ba ñi ko jege sax xamuñ ne kii daa am blessure. Est-ce que comprendre la? Bi mu waxee loolu noonu, man ci guddi gi ma def sortie, ma taxaw ma ne man damay, ndax li tax loola booba wax naa Sénégal lépp damay jàpp waa seet sama bopp, ndax di problème lamb ji daa jeex taj. Dama doon nelaw de, man dama doon nelaw, lamb ji daa jeex taj, ma gis gars yi di ma envoyé vidéo yi ma doon def, mu wër ne kon ñëpp dañu ko gardoon pour voir ma. Te man gis nga bis bu ma jëloon defet maa gën a mit la ñi ñu vaar ñëpp, ndax man maa pindoon si àdduna. Waaye nag li ma la wax, man dama ne la barke Seydina Mohamed laa la waatal, gisuma ku Yàlla bind ku may waar. Bàkkuma nag de, xam naa lu Yàlla wax, xam naa ne góor gi am nañu ko dàq ñaan na leer bu ma kenn jaxaseeg àdduna, mais xam naa ne góor gi ko Yàlla may la. Fatma Dia yaa ngi nii, dem naa ba ci góor gi def nii appel vidéo woo la, barke Seydina Mohamed, góor gi ne la da nga am faru rab, barke Alxuraan doo gaaw am ci kër, barke Serigne Saliou Mbacké. Kon tey man amatu ma lay prouver ci góor gi sawaay, man xoola mu neex mu naqari, ça ne intéresse pas nit ñi, woo maa ñàkk maa woo, maa ngi tedd, Yàlla suñu borom teral na ma. Góor gi ma ci liggéey foofu ma ci time is money, ku ma ko booleel ku Yàlla bind nag may fay. Bu doon loolu yaa ngi nii chaque jour may la sama xarit nga nangam te musuma laa booleeg moom, sama rak nga, sama lépp. Man ma ci liggéey sama yaay personne laa koy Elmo ngi sama xarit la, dama naan Elmo, Elmo, barke Serigne Touba musuma ko ci góor gi, te dama ko gis muy dund ay difficultés yoo xam ne damay xam ne kii mën naa koo jàppale. Waaw, mais dama si liggéey, time is money. Danga may woo allo 5 tonnes nangam, lii mooy sama problème, ñu wax ba d'accord, ma boolaam nga yóbbu na fa sa yaay wala sa rak wala sa nangam mu seere ko. Mën na ma ci liggéey, ku bëgg ma boolaam rek may fay, neexalu ma ci ko Yàlla bind. Mais problème boo am si àdduna bu dul dee, gëm naa ne su ma la boolee moom suñu borom na si def jàmm. Numéro askan bi nag mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78.
Am na solo. Ñu ñëw ci li nga xam mooy deuxième partie bi, cëppaandaw li nag ñëpp moom la ñuy xaar. Franc Eumeu Sène dafa am ba combat bi taxaw, daa am loo ma ci waxoon. Ñoom ñaar li ci des bareetul, nan nga gisee ko?
Waaw, mu nekk làmb ju neex, làmb ju xam li may wax rek. Tey Parcelle tey amoon nañ 100 %, mais amatuñ 100 %. Comprend seen 100 % yàgg naa tas, dañuy sàmbalaa nii rek, mais yàgg naa tas. Papa Sow mook Franc duñ laale, te mën naa ne lii lañ jotee nangam ak nangam. Mansour Ba mook Papa Sow duñ laale, buñ juboo fan yii, te ñaar ñu xas xuloo pour ñu juboo problème lay doon. Comprendre la, comprendre la. Gora Sock bu doon maamam sax làmb ji du ma ñëw. Daa warut a ñëw, warut a ñëw. Munoo am lu mel ne combat capital général bu Malika, yow nga xam ne da nga daa sonn ci combat Franc di wax a wax a wax ba ñëpp di la saaga ndey, lu nañu wax la ko, nga ñëw kee dem tukki ba préparé combat bi un mois mu war a ñëw contact ñëw sa yow buy ba Gora Sock. Barke Alxuraan, Gora Sock bu doon maa billaahi du ma ñëw ci làmb ji.
Mais ñëwul ci open.
Warut a ñëw, daa warut a ñëw sax.
Nekkul dafa
ñëw bu waxee mu ne ko dama doon faju, bul ñëw. Modou Lo sax laa la wax, Modou Lo day sàmbala nii rek, mais xam mooy loolu.
Day sàmbala.
Oui, Modou Lo ñoom ñëpp moo leen gën a xol, waaye xam na li xew. Adduna Yàllaa ko moom. Fatma, dama ne la Parcelle amatul 100 %. Man li ma la waxoon, Franc du sama mbër. Bi muy bëreeg Ama Baldé, Ama Baldé laa faral. Ama Baldé bañ waxee ba d'accord, mu ne ma 300 000 ma nga nangam ci góor gi, ma ne ko booy man taay ne su ma ne 300 000 taxul ma dem ci góor gi di dem indi ay affaire de kii. Alaaji Mbay naan ma président, ma ne ko sëñ bi ay wax ju neex yëpp gëwuma ko.
Mais Franc da laa contacté?
Way, mbokkam contacté na Elmo mi, mun na wax lu ma koy barke leeru Alxuraan.
Franc contacté na.
Du Franc direct, mais ki ma lay wax ni sës na ci moom tam, mën naa ne diw la, diw ak diw. Comprendre bërki démb wax, mais mënu ma taxaw ak Sénégal yëpp mais la du ma faral Franc. Man Franc jotewuñu dara de, benn problème la ñu am. Lim def journaliste yi aw ma ak moom benn problème, ni muy def journaliste rek moom neexu noonu. Mais à part ça, barke Alxuraan, ndax man li may wax chaque jour fu ma ñëw ci àdduna journaliste ñoo ma fi indi. Elmo dama daa toog benn jour woo ko jël ma 19 appel ngir saraxu ko mu jël ma interview. Yaa ngi dégg, ay dama ko daa saraxu yow noonu ma tey ba yegg si fii nii tey journaliste ma am lépp ñu ni ma fii ma ne kon du ma leen yemale ko Yàlla bind. Ñoo ma gënal mbër yi. Comprendre ndax man ku xuloog journaliste damay xuloog yow, ku respecté journaliste yi Xuloowut ak ñoom, waaye da leen joxut cër.
respecté wut ak journaliste.
Xam naa li ma la xam naa yow Fatma doo yow foo fekk lu ñaaw pousse ko da ngay rafetal rek, waaye cinq dal baal moom li mu xam dina ko wax garaawul. Comprendre ma la, mais nag nday lëg loo ko bañ bañ na koy nangul mën a daw. Franc athlète la, day entraîné, am na doole te am na gëm na boppam te mu ngi dégager confiance bu doy waar boo xamante nii doy na waar trop, doy na waar quoi.
Te mbaa xam ne bu ko Eumeu Sène daanu, far force day nekk roi des arènes.
Bu ko Eumeu Sène
daanu, day nekk roi des arènes.
Kon Eumeu Sène bu ko daanul, Franc ci kattanu Yàlla day nekk roi.
Incha Allahu rabbi, Eumeu Sène bu daanu Franc, barke leeru alxuraan laa la waatal, day daan Franc. Xanaa ma Franc dama ko faral, mais góor gi li ma wax ci moom lépp, Franc, Eumeu Sène daal am na combat. Li may wax man la njang avant combat bi dañuy dégg après nii, man li ma wax man damay liggéey.
Mais yow ñoom la ñu contacté woon.
Contact nañ na ba nii ñu ngi wax, mais dafa am lu may laaj.
Mais ba tey jubóo góor.
Man damay laaj, man damay liggéey.
Bi ñëw na ba pare.
Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ñu juboo tey jeudi ji guddi, Serigne Touba xam ne ma assuré ndam li, barke leeru alxuraan. Mais xam nga la Fatma, man dugguma ci ay affaire ay dina ma neex, ay teel lii, ay booy, yow xam nga affaire fi mu tollu, tension bi, man jóobee ma noonu. Time is money. May jàll benn message na dama def keroog interview di wax ne Eumeu Sène dafa am benn mbokkam bu gaañu, affaire yooyu noonu. Ma gis sax même mbokkam yi kooku gaañu, mbokkam yi woo nañ ma, mooy rakam bu jigéen bi, magam bu jigéen xaw ma, woo na ma di wax affaire yooyu noonu. Man xam naa ne kooku du ay affaire làmb moo tax mu gaañu, kooku yàgg na feebar, feebaram Eumeu Sène da cee sonn. Est-ce que comprendre na daj ci lu ne. Mais xam nga Sénégal nag yenn saa da ngay wax benn affaire jël ton bi, mais tamit xam nga man maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, Yàlla jégal ko ay rëcc rëccam, mais làmb taxul mu gaañu. C'est clair et net. Kooku dafa yàgg a feebar, feebar bi ji lu jiitu Eumeu Sène di bëreeg ku mujj a bëreel.
Eumeu Sène.
Tapha Tine xaw ma.
Non, Sa Thiès.
Sa Thiès boobu feebar boobu la feebaroon. Comprendre nga, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko bu baax, jégal ko ay rëcc rëccam. Mais dama ne la barke Seydina Mohamed, lu ma am sama àdduna jëflante ak Franc moom ma ko gënal. Franc xam naa ki koy ñaanal, Père Ousmane Fall, Papa Adja Fall, xam naa ne ku mu gëm la, ndax dafaa dem di julli timis, waxtu timis ak waa fekk mu jul njaago bu dee bay jul timis xam ne jommi na.
Mais tey ñoom ñaar seen côté communication nan nga ko gisee? Dem nañ ba Eumeu Sène ne Franc daf koo bëgg a jax seeg njaago
Eumeu Sène bu mu yërëmtalu, bu mu def dara, na xam ne góor Yàlla, Yàlla yor ñëpp, am fit dëggal boppam, ñëw jàpp Franc, bëre ko, daan ko avec plaisir. Eumeu Sène dafa roy, daf ko war a daan. Eumeu Sène ak lu mën a xew dafa war a daan Franc. Bis bu daanee Eumeu Sène, barke alxuraan, Sénégal dootu njëgg. Billahi wallahi, bis bu daanee Eumeu Sène, Sénégal dootu njëgg laa la wax.
Njaago bi.
Non, bu ko daanee de, wóor na Serigne Touba Mbacke laa la waatal. Non, far force.
Njaago bi nag sonal na cour des grands nag.
Non, da leen sonal. Te xam nga tax mu sonal leen? Tey da nga gis ne fi mu nekk ni Reug Reug sax dafa waroon a nekk, mais tey da nga gis Franc dafa ñu appuyé loolu, mais Reug dafa reculé wu. Mais gisal Franc, da nga gis non way da coo ko santé wu, mais Franc day entraîné, dafa am doole. Te xam nga xale bu amee doole day gëm boppam. Te Franc bi da nga koy xool xam ne ku gëm boppam, xam ne yàqul boppam quoi. Ah vraiment, mais man moom li ma lay wax du ma ko faral, su ma sañoon dama koy ñaan ñu daan ko. Man moom faralu ma ko moom, mais xam naa ne am na doole, ab dof la te mënut a bëre, mais daa mën a daan.
Waaw, mën na daan.
Waaw, mënut a bëre, mais mën na daan quoi.
Ama Sène bëre de.
Non, mënut a bëre, daa mën a daan.
Eumeu Sène nee na moo dàq bëre ci Sénégal.
Waaw, Franc daa dugg fi mbër soq pataasu mboora kële kii soble bu ñur lim boo limee noonu, comprendre
Soble ñu kan mooy pataas wala sama séer bi di nga xam ne soq yaram ne.
Non, soq moom Zarko laa bëgg quoi. Soq ma fa am taxal, soq sama doom day la, soq nit ku baax la. Soq nee naa kaa bi la ci paa bi ma samp la nga am bayre, am xaalis, nit ñi xam la.
Kay man maa ko yóbbu.
Soq mooy loolu.
Mooy suñu mbër.
Soq nit ku baax la, comprendre wax nit ku baax la na vraiment, koo xam ne nit ku kii la, ñu ngi koy ziar baax moom soq. Xam nga série Paul nekk jàmbaar na, góorgóor rek, champion la. Te moom xam nga fexe na ba tey mbër mu ndaw la, mais incarné na loo xam ne def na boppam champion. Te nit da ngay osé, loolu moo tax soq ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Mais dama ne la waa kër Eumeu Sène, barke Seydina Mohamed, bu ma déggoo ak ñoom tey, barke alxuraan, ma daan Franc.
Kon Eumeu Sène jekku ko.
Dama ne la lu mu do instant yi nii, xam nga tey làmb ji Eumeu Sène du blessé wut, feebarut, am na doole, def na dara. Xam dama ne la poids bi mu wàññi bari na trop, poids bi dafa bari, waaye dama ne la combat bi faaw baatin feeñ ci.
Fa baatin feeñ.
Faaw baatin pire feeñ ci. Ah, Franc kii njaago am doole de.
Franc de bu ñàngalee ñàngal Franc yaa koy.
Waaw, moom am na doole vraiment. Xam nga mooy li ma la wax rek, mais loolu lépp li ko may mu ngi ni 5 tonnes faralu ko, waaye xam na ne day entraîné, xam ne dafa am doole. Mbaa xam nga ne Modou Lo saa yu jullee ñaar rakk na ñaan ne santaat suñu borom bu wér a wér, ndax li tax mu bokk ak Franc écrit. Mais Modou Lo bokk noonu Franc écrit to da ko fii jëlee.
Franc jàpp ne bu paree ci Eumeu Sène du dem ci sa xarit ci Balla Gaye.
Non, mook Balla Gaye làmb boolewu leen. Non, ndax xamul tax Balla Gaye ci li mu nekk bu jëlee Franc, Franc da koy foyee. Moo tax du làmb.
Tapha Tine.
Waaw, Tapha Tine mook Waaw, Tapha Tine mën na sonal.
sonal Franc.
Non, Franc daal dama ne bu ko Eumeu Sène daan, roi des arènes lay doon quoi.
Man Sa Thiès mën naa faral.
Man su ma amee li ma gënal te gëm naa ne sax combat bi dinaa ci dugg ba man li may laaj bu ma ko joxee ma daan Franc. Franc de bu ko Eumeu Sène daanu moom naa la ko roi des arènes lay doon.
Ma Sa Thiès mën naa sonal Franc.
Waaw, Sa Thiès mën na sonal Franc, mais nag naa léegi leer de, Sa Thiès ak Franc ku ko tëgg di nga tëgg lamb ju neex. De ilaha illallah, lamb ju neex.
Te ba
Te ragal gi gars yi di jing Sa Thiès ci combat ba la koy dindee, tuuma jooj ci la koy dindee.
Da nga ciy dugg yow wala?
Man xaalis, man xaalis bu doon loolu Sa Thiès sax ko bu dugg ci man taay sis moo sit man moo ma ci mbokkoo ma ci xarit.
Kon daal Franc bu daanee Eumeu Sène moom mooy Pikine tas.
Ah oui, day tas.
100% ñëpp ñëwaat.
Day tas Pikine, day tas Pikine, ndax su daanoon tey gi Eumeu Sène Tey nga bëgg a tëgg Franc ak Boy Niang, da lay wóor ne Boy Niang pression bi mu am rek Franc da ko ciy daan. Oui, pression bi muy bëree mooy Franc day daan Boy Niang.
Franc nag sonal na booy.
Non, dafa la sonal, mais xam nga ko ko may mooy day entraîné, daa sérieux. Sport avant tout d'abord sérieux. Te nit ki gis nga xam kat moo neex a ñaanal ki nga xam ne dafa sérieux ci li muy def. Mu mel ne am 5 tonnes nga koy ñaanal mu jàpp di mooy nekk fii lu ne mu dugg ci ba dernier moment mu mel ne xale bu jàngul ba BFEM di bàgg muy tal lambi sonal seen waa kër di jàng du am dara. Comprendre nga? Mais dama ne la Eumeu Sène dafa war a daan, waa Pikine dañu war a génn jàppale ko en masse pour mu daan Franc. Mais gis naa ay nit yoo xam ne wax di wax wax amul njariñ, preuve. Preuve. Leer na, oui.
Kon daal combat bi dina nekk combat bu neex.
Ah, combat bu neex la de, ñu ngi koy xaar comme ñëpp.
Que le meilleur gagne.
Ah, que le meilleur, ah déedéet, du que le meilleur gagne.
Ko faral?
105 tonnes sans dara, sans góor gi Eumeu Sène laa faral.
Ah, bu cadre liggéey bi jàllee.
Man kii daan moom li ma leere barke Sëñ Tuubaa, sama dee bu ma leeroon ma dem Touba suul sama bopp. Waaye man maa ci bëgg a dugg ngir jàppale Eumeu Sène.
Mais xam nga kii daan.
Oui.
Incha Allah.
Dama ne la Fatma, lamb ju ñëw mën naa ne diw nii lay daane. Dama ko bàyyi woon, mais benn laa ko def mooy Balla Gaye bi, te li ko dama doon seetal sama der.
Mais am na yoo ma dee woon de, wax dëgg Yàlla, yoo ma dee woon Yàlla suturaal.
Dama ne la ren lamb yi ma am yëpp suñu borom defal ma gis sutura. Comprendre ma la.
Mais combat bi xam nga kii daan, combat bi dina yàgg.
Combat bi combat bu neex, di sant nag benn booy boo xamante ni damaa liggéey ak moom, mais nit gënu koo sérieux, mooy Diop 2.
Dinaa si ñëw.
Diop 2 dama Waay waay waay, combat bu neex la yaar.
Combat bi dina yàgg. Mais dina yàgg.
Combat bi daal xam la comme carte rek, xam nga carte kat yëpp dañ may xaar, moo tax mënu ma ci wax dara.
Bëree la ci bëree lay jeex.
Non, lamb ji daal Fatma, li ma la damaa ñaan Yàlla guddi ma engagé xaalis bi dugg si dem ci góor gi ne ko ah fay na.
Nga ne Eumeu Sène dina ñëw guddee.
Ah, dama kaa jàpp. Xam nga Fatma, waxuma ne fayuñ ma, mais li ma soxla bu ñu ma ko fay damay liggéey quoi. Comprendre nga?
Ci góor gi.
Ah, góor gi champion la de, mais Franc de barke Serigne Bamba bu ko ma seen daanul roi des arènes lay doon. Parcelle nag moom tas na moom, amatuñ 100 % moom, loolu moom maa la ko wax moom. Góor a soog dañ laa saraxe de, bul ñëw stade de, lu leer laa la wax bañal.
Ngeen loo si Diop de war ñoo tàggatoo.
Non, Diop de champion la quoi, dama koy remercier bu baax a baax ndax liggéey naa mbër bu ne, mais moom mbër bu mel noonu moom gisuma ko fenn quoi, ci sérieux, ci jullite, ci nit ku baax koo xamante ni ku gëm boppam daal vraiment maa ngi koy wax te du wax def ko. Comprendre te man li ma koy conseillé mooy fi mu teg tànk bu ko teggul suñu borom mun na ko defal jàmm quoi.
Daal yàgg Diop de.
Ah déet, xam nga mën a à vie suñu dem ba ci biir mu soppeeku. Waaw, non, mais nit ku baax la, nit koo xam ne nit ku am kàddu la, te bu ma sañoon sax Diop de Ada Fass la ñuy tëgg. Barke Serigne Fall, lamb yooyu bëgg naa ko, Diop de Ada Fass lamb la de, ndax supporter boole na leen. Loolu ku ko tëgg dañuy tëj arène nationale. Ada Fass mun tamit Diop 2 lamb dàqul loolu, mais dama ne la waa yëmbal nañ jàppale Diop 2, champion la, mbër kaamil la, booy bu sérieux la, booy bu yaru la. Waxuma ko nag ngir dara nag. Sénégal da ngay wax ñi dara ñu ne da koy tànn, Diop 2 ëppale mu tus, waaye damay wax ci moom li ma xam. Damaa ko fréquenté, mu jëflanteeg man, jëflante naa mbër bu ne, mais mbër bu mel ni moom ci dëggu, ci yiw, gisuma ko ci kenn.
Noo gisee Jackson?
Jackson moom c'est le meilleur champion. Tey li ñuy wax ci Eumeu Sène moo nekk ci Jackson. Pikine saa yu ñu jaaxle mu gën fajal leen ko. Jackson mooy góor gi ci rox bi boo bëggee dégg dëgg. Koo xam ne day génn def preuve toogaat fi mu toog. Jackson, il est temps waa Guédiawaye jàppale ko, xam ne mbër la. Il est temps ñu génn mbooloo dooleel ko en masse di ko jàppale ci lépp. Jackson champion la. Barke alxuraan dafa daan Bombardier avec manière, daanu ko Bombardier may ko de. Bombardier ku ko xal xam, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda, xam ko ci ding, xam ko ci personnalité. Bombardier du combine. Non, Bombardier du combine.
Daa nuru ko.
Non, du combine. Dama ne la Jackson champion la. Na ko Guédiawaye bàyyi xel, jàppale ko. Barke Seydina Mohamed. Man bu doon damay jël mbéy gi teggi tuuma. Mais Moussa Ndoye, waaw Jackson, oui, mais Jackson Thiatou Yoff ku ko tëgg.
Moo Poutine.
Foofu ndaw deret ju bari. Jackson Moussa Ndoye, Jackson kii Thiatou Yoff. Non oui, loolu war a def. Ndax comme mbay guy gi moom gëm na ne Jackson mënu ko tekki rajo nangam nangam. Jackson maanaam damay jël mbay guy lekk sama xaaj daan mbay guy wala mbay guy daan ma dem sama yoon. Teggi tuuba foofu. Mais Jackson Thiatou Yoff ku ko tëgg da nga gis deret ju bari.
Jackson Poutine.
Jackson Poutine, loolu moom lamb jooju, lamb ji jaay boppam ngi noonu.
Thiatou Yoff maa ko tuddee Poutine.
Ah, yaa ko tuddee? Non, champion la nag, ku sérieux la quoi, vraiment. Nit ku baax la vraiment, waaw, nit ku bëgg làmb.
Mais nee na ba tey ñi mu war a bëree bëree.
Wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg, amul coow, dafa war a bëri ay combat coow te amagu ko quoi. Te champion te mbëri kenn ëpp ko ci victoire. Tey moom it waa Yoff war nañu gën a jàppale ko bu baax a baax. Xam nga mbër doole sa gox jàppale la, champion la. Mais dama ne Thiatou Yoff, barke alxuraanu karim, ñii ñuy wax ñëpp moo leen man. Billahi wallahi, bu ko waa Yoff jàppale am mbër am roi des arènes, barke Mohamed. Ku baax la ah vraiment.
Mais yow yaa baax.
Non, yaa gën ñëpp.
Mais Coly Faye daan na de.
Coly rek. Non, waaw, non, gàkku moom dama ko ma safara ci laam li ma waxoon rek.
Ndax lan?
Waaw, dara sama yoon moom laa njëkk xool géejawaay, moom laa njëkk Ah, nit ku baax la, waaye ba may jël ma may xas seew, yow mi yaa ko doon wax.
Gàkku nit ku baax la.
Waaw, mooy ba waaye booba yow yaa ko dikk micro am lu muy wax booba am jamono ji may doo ko commencé naan Balla Gaye nangam muy wax.
Ma ne ko saa yu bëre Yàlla nga daan, saa yu bëre Yàlla nga daan. Muy bëre Pokola, ma faral Pokola. Man kay combat bu mu bëre contre temps laay bëre fu mu bëre.
Après la pluie, c'est le beau temps.
Après la pluie, c'est le beau temps. Gàkku de man du ma ko faral ci la. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal.
Digal na.
Kan soble bu ñor taay moom daa kii de soble bu ñor. Waaw, soble bu ñor foo féete? Waaw, soble bu ñor yow noonu doy noonu.
Macca.
Ay waay, wax nga doon ñooñu ay doomu jogee lañ wax na seen mbër mais daanu. Ay waay, président moo tax président bu ñàkk nguur a soof.
Youssou Ndour.
Président bu ñàkk nguur, barke Alxuraan, Yàlla ci Yàlla musal.
Empereur yi ndaw yi. Léegi caatu kii nee na, caatu fora nee na ñoom ñooy empereur yi ndaw yi.
Non, ma waaye ampleur dañuy wax rek, xam ne Siteu du fayee ko tous. Ah, du fayee ko, Siteu du fayee ko. Ampleur bi seen biir la, waaye Siteu moo la gën a xam ne du fayee ko, du def dara.
Su dee am salaire.
Fayee ko lan? Siteu de moo la nga xam ne du fayee ko. Moo yow doo ñu bàyyi loolu, benn logo buñ taf la rek, tepp dañ ko bu yàgg.
Le dernier grand combat de la saison de lutte, organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongo ñu waa Pikine. Mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam, mu teg fa yosom. Kooku nag mooy Super Franky njaago or bi. Son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3. Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.